Alxames, aljuma, gaawu, dibéer, altine, talaata, àllarba, alxames, aljuma, gaawu, dibéer, altine, talaata.
Altine, talaata, àllarba, alxamis, àjjuma, gaaw, dibeer. Mbokk yi, tey la àllarba, ñetteelu numéro seen programme bi la di Yoor Yoor, yem ak 6 fan di 6 si weeru ñu nekk di weeru juillet atum 2022. Ñu santati borom bi subhanahu wa taala gannaaw bam ñu may fekkee ak tal ba ñu mën a dellusiwaat di àddu. Yëg ne bu baax yéen a ngi teewlu biir réew ak biti réew. Ñu lay ñaanal kenn lu jàmm ak salaam. Notre compagnie Soxna Thiaba moo doon nuyoo noonu, du wéet beneen ci jotaay li. Waaye laata ma si dikk ak ñoom, ma jaajëfal ñi fi nekkoon, ñu wutu leen ci toogu yi, waa équipe Petit Déj ak waa Thiama Show, Thiam Babel Demba Thiam, doomu yaay Seynabou Mbergane, mbokkum yaay Pape Ousmane, ak suñu mbokku techniciens yi nga xam ne ñooñu fas yéene gunge fii la ñu yëkkati bii lee jotaay, dooree ko si yaayu xale yi di Ajaratu Penda Diallo Guèye Ndioro Bassi ko Alaaji Adama mi ngi feggoo ko kii di tonton Pierre bu Tata Awa, soxna Bintu Fall Njaga Yaaram, Isaaxa Diagne Naar yàq yaay Baba Diagne, di nuyu Keba Thiam Torodo. Keba, yal na la assuré les trois caméras. Maa ngi lay ziar bu bér. Serigne Alioune Keita bu yaay Fatou Kiné Guèye Ndioro Bassi, ñu koy ziar moom itam, maa ngi sa jàppandar gi, di nuyu waale Cheikh Loum Walf Lonkaan, naka noonu Xasim Jenn Baay Baara surtout Mbengue ak Aram Sarr, bàyyi seex yi, borom thème du week-end, doomu Njàmbur. Am mbégteeg bànneex daal di feggowaat ak yow ni ñu ko baaxoo di ko def ak mbokk yi altine kon ba alxamis. Ndaanaan di conseiller bu mag bi, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna Thiaba, maa ngi lay nuyu. Bu la neexee ne Sista Thiaba, mais bu la neexee nag ne Ajaratu Thiaba Dramé.
Ndeysaan.
Loolu c'est important. Bari ay grade dafa am solo ci nit.
Ndeysaan.
Di nuyu daal di Amérique, Mame Ndoye Medina ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi xaar Yoor Yoor di ko seetaan ci saa su ne ci Walfadjri ci waxtu wi.
Ñoom ñëpp ñu ngi lay fay tabarkalla. Sëñ Baara, ñun man ak yow ñoo àndoon ak ki nga xam ne depuis altine ak talaata yëpp, ñaari fan yëpp, ki nga xam ne moo di Serge. Ñu rafetlu bu baax li nga xam ne moo di teewaayam, disponibilité, waaye itam waxtaan wu yaatu wi ak solo waxtaan ci tabarkalla. Ñu koy nuyu di ko jaajëfal encore une fois, di nuyu soxna si ak njaboot gi yëpp tabarkalla. Waaye tey ñuy waat ñu ko baaxu di ko def ak moom gannaaw maas ba mu jëlee congé ba tey, moom oustaz bi nga xam ne moom itam tout tànk la, waaye macha Allah, yal na Yàlla barkeel ko, barkeel liggéeyam, barkeel njabootam. Moom itam bu yëkkatee kàddoom doo bëgg mu dal di ko dakkal, ndax li muy wax dafa am solo, di gindi askan wi. Yal na Yàlla may dégg ak topp, tawfiix ak taysiir. Oustaz Maodo Malick bokk ci ambassadeur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di amal liggéey bu am solo, bokk ci kër gi ak ñi nga xam ne ñooy oustaz Souleymane Diaw ak oustaz Mohamed Ndiaye. Oustaz Maodo Malick, asalaamaaleykum.
Kon Sista Thiaba, ñu ngi lay nuyu rek.
Non, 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 tey soxna Thiaba moo nekk fii, soxna Thiaba wala Adja Thiaba.
Waaw, Ajaratu Thiaba.
Waaw, bu dee njogonal sax mën naa nekk si, ça dépend. Bu dee samedi bi ma nekk Sista Thiaba, bu dee àjjuma ma nekk soxna.
Ah, nga nekk soxna.
Waaw, yëfi ay mbubu la booy sol rek.
Mais tey ñu wax soxna quoi.
Waaw, man Yoor Yoor moom soxna rek.
Waaw, di nuyu waale sëriñ bi rek.
Sëñ bi mi ngi lay fay.
Depuis Amérique, incha Allah.
Dëgg la, mi ngi lay fay.
Yàlla ko Yàlla defal tawfiq.
Allahumma amin.
Yàlla may ko lu mu indi si njaboot gi.
Allahumma amin.
Di amaan mbégte rek ànd agaat ak yéen si bile émission. Nga xam ne dama koy wax chaque jour. Yoor Yoor am doole gi mu am doole moo tax suñu borom géeñ si wadduha wal layli iza saja. Kon defe naa ne moom émission bi mooy meilleur.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaw, Yàlla na Yàlla may ñu dégg ak topp.
Allahumma amin.
Di nuyu sëñ Baara bu baax a baax. Di wax borom xel mu sell mi.
Macha Allah.
Borom xikma bi.
Wallaay.
Koo xam ne bu àddoo rek nga xam ne mag ñee ko yar.
Dëgg la.
La sa mag ñi moo nekk ci moom. Kon Yàlla na ko Yàlla defal tawfiix.
Amin.
Mu am jàmm incha Allah.
Amiin.
Defal ko ñaari jumelem yooyu, ñaari seex.
Seex yi, ah, Asok Ayda.
Waaw, seex yi.
Moom de ba léegi mi ngi si anniversaire bi yow, sëñ Baara.
Ndeysaan, di leen kii rek, di leen ñaanal bu baax. Waaye di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Fas yéene rek jéem a ñëwaat si thème bi incha Allah si kanam.
D'accord, bu soobee borom subhanahu wa taala, ndax moom daf ñuy teewlu. Wax dëgg Yàlla, nee naa ngay amal liggéey si kër dafay am solo lool, waaye itam boo génnee nga doon téléspectateur wala nga doon téléspectatrice dafay am solo. Moom na bu génnee téléspectateur lay doon, daf ñuy teewlu saa su ne. Mais du tey itam sëñ Baara nga indi li nga xam ne moo di waxtaan wi, bu ko defee moom mu mën see yaatal. Bismillah.
Loolu am na solo. Dañuy wax sax ne ci audiovisuel, moo xam rajo wala télé, sa collègue du sa auditeur, du sa téléspectateur, sa contrôleur la. Collègue. Waaw, du la seetaan, da lay contrôler.
Yàlla na ko kooku nangu kon.
Waaw, xam nga.
Wallaay.
Bu xat dammoo ñu commentaire, waaye boo amee ku lay suivre, di déglu, te bu ëllëgee mu wax sa wax te doo dégg mu ne diw de nee na.
Mooy sa mbokk de.
Dégg naa diw sax barki démb mu ne nangam. Nga xam ne kooku dégluwu la.
Wallaay.
Da lay contrôler rek.
Tey.
Yal na Yàlla dolli la yow itam.
Allahumma.
Nga egg na yoon na gën a déwén fekk la foo xam ne jamono bii buñ ci tollee Man yërëm naa sama bopp de, waaye ustaas yi laa gën a yërëm ci ñàkk mën a nekk Màkkatal Mukarram.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Liggéey ba nga fa ba ngeen fa war a mën a def
Wallaay ndeysaan.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
ni mu baree te yaatu.
Dëgg la. Wallaahi.
Te yow nga ànd ak kenn képp laa wax.
Waaw, wallaahi.
Jàpp ci loxoom nga won ko farata yeeg li mu war a def yépp rek.
Waaw. Wallaahi.
Lu rëy rëy la.
Macha allah.
Jar na ustaas bu nañu daggal la billet.
Wallaay dëgg la, wallaay jar na ko.
Ndax li ñuy ñàkk ci xaalis ci tabaski gi, ci aju Màkka gi, yóbbu woon na leen yéen ñëpp.
Aju Màkka. Wallaay ndeysaan, dëgg la. Wallaay Wallaahi.
Seen njàng ak seen liggéey ci média yi am njëriñ.
Wallaahi. Dëgg la.
Moo gën ñu bàyyi fa ñoo xam ne dañuy mel ne man di fakk talu.
Dëgg la.
Duñ xam lu ñu war a def, dañuy mujj sax tëdd di nelaw ba yëf yi jeex ñu ñibbisi.
Wallaahi. Ñu ñibbisi, wallaahi.
Bu déwénee Yàlla na la fekk yàgg ku mel ne yow.
Amiin
Amin yaa rabbal alamin.
Bu yéen rek laay xalaat man.
Amiin, wallaay ndeysaan.
Bu tollee fii daal moom.
Dëgg la, wallaahi.
Ndax liggéey, jàng, maîtriser ko, di ko waxtaane atum lëmm ba bisu examen jot.
Dëgg la. Wallaahi.
Ñun la doo dem, toogal.
Ah, day metti nag.
Loolu neexul ci xol.
Ah, neexul moom, neexul.
Donc mi ngi noonu.
Mais dama jàpp ne lu jot rek Yàlla daf koy def. Lu jot rek Yàlla daf koy yombal.
Waaw, dëgg la, Dëgg la,
Tey damay dégg fa ñuy faral di wax ne màkk ab woote la.
Wallaahi.
Te woote joo gis wuy da cee baax.
Wallaahi.
Jot la rek. Bu jotee rek.
Wa azin fi nnaasi yatuuka rijaal wa azin fi yatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiiq.
Ah tabarakallah, wallaay bu jotee faaw nga dem incha allah. Macha allah. Tabarakallah.
Ku wuyu woon si woote boobu rek di nga dem.
Ndax wallaay da ngay gis ñoo xam ne demoon nañ ba waajal ba pare ba tàggoo ndeysaan, dem ba ci ba dernière minute yi ñu xamal leen doole mën a dem parce que lii, parce que là ñu jàpp ne Yàllaa ko tudd rek.
Wallaahi. Wallaahi ndeysaan. Dëgg la, doo mën a Yàllaa ko dogal. Dëgg la.
Waaw, tabarkalla.
Loolu ka leen war a yóbbu moo liggéeyul rek.
Moom moo doy waar.
Dëgg la, wallaahi.
Waaw, mais ba tey.
Loolu wax ñu ne Yàlla itam loolu
Waa ndogal
Ah, waaye ba tey rek
yomb na ba mu ëpp.
Waa ndogal
Nit ki am na xaalisam.
ndogal loo gis loxol borom ma nga ca.
Borom, waaw.
Am na xaalisam.
Waaw.
Fay na. Teg na ko ci norme yi nga ko wax yow.
Dëgg la.
Nga dem wuti ay kayit yu bon, wut visa yu bon.
Waaw.
Ay Yàlla si Non, am na ñu am fit nag.
Loolu du Yàlla.
Waaw, loolu de moom pexem nit la moom.
Waaw, déedéet, li tax Yàlla ba tey, parce que mënoon na leen dajale ak ñeneen ñoo xam ne seen lépp mat na.
Waaw.
Waaye gis nga li tax ñu daje si ñooñu.
Ku tëdd sa kër, Yàlla mën na laa jox ngay añ di reer di ndékki.
Waa léegi xam nga.
Di nuyu waale Oustaz Assane Diouf ak Oustaz Adi Niass nga xam ne ñu ngi Màkkatal Mukarram ànd ak waa Marega Voyage.
Waaw, ndeysaan, dëgg la, ñu ngi Màkkatal Dëgg la, wallaahi.
Ñoom itam jamono ji ñu ngi amal liggéey bu am solo, ñu ngi leen ndokkeel baax.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñu ngi waajal Arafat bi ni ki àjjuma incha allah, muy bés bu am solo, bés bu ñaan ba et puis xam nga moom mooy parce que daanaka moom mooy aj bi rek.
Waaw, Arafat incha allah. Incha allah, dinañ teew sax àjjuma. Dëgg la, Waaw, alxajju Arafa.
Moom xam taxawaay Arafat lu am solo la. Waaye itam bi la yoon mu tombeek li nga xam ne moo di àjjuma di anniversaire julliti tabarkal.
Wallaay ndeysaan, dëgg la. Waa loolu dañ si gisee benn gis rek mooy Yàlla du def hasard. Bis bu rafet la di bisu boppam, waaye ñëwaat fekk si beneen bis boo xam ne mooy sayidul ayaam. Yent bi nee na sayidul ayaami indallahi yawmul jumaa, sangu bis yëpp si Yàlla moom mooy bisu àjjuma. Ñu ne ko lan moo tax? Mu ne fii xalaqallaahu aadama wa uhbitu fii. Mu ne Yàlla si la bind maam aadama, waaye si la ko dugal aljana, waaye si la ko génne. Waaye si bisu àjjuma la maam aadama génn àdduna. Waaye li si am solo mooy nee na àjjuma am na heure boo xam ne képp ku si ñaan Yàlla te la ngay ñaan du dog ak mbokk wala du def lu bon, nee na Yàlla dina la ko may. Heure ba nag am na ñu ne ab diggante tàkkusaan ak timis, am ñu wax yu mel noonu. Moo waral sax ba Seexuna Tiijaan sax bi muy sërif bi muy def xadara mu def ko si diggante boobu, ndax foofu nangukaayu ñaan la.
Radiyallahu taala anhu.
Àjjuma boobu nag taseeg jour bi nga xam ne mooy jour Arafa, nga xam ne yenente bi moo daan wax wax bu gàtt: alxajju Arafa, aj Arafa la.
Mooy
Waaw, bu la faatee rek moom sa aj moom yàqu na moom.
Cey.
Waaw, ndax dafa bokk si li nga xam ne mooy ñeent ponk yi. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw kay.
Tabarkalla.
Waaw.
Am na solo lool, macha allah. Kon Yàlla na to Yàlla na et puis woor ci itam da ciy am solo, rawatina diggante boobu nga wax ngay waajal nga xam ne moo di ndogu bi.
Waaw, dëgg la, Wallaay ndeysaan.
Jërëjëf sëñ Bara, ñu nga indi li nga xam ne mooy
Yaa ngi ñu doon suivre. Dafa am xale boo xam ne jàpp nañ ko ci sax ci benn école bu nekk fii ci Yoff. Bi ne école tëj na rek, ñoom dañoo yuuxu, jubilé, tojate banc yi, daggate kaye yi, yàq lañ doon def lépp. Mu mel ne yaatu na, ndax làmb boo demoon tey fii ci arena bi, bu làmb ji jeexee dañuy fàq chaise yi sànni, toj oto jàmbur yi, di agressé nit ñi. Stade Demba Diop bii bërki démb rek 8 nit dee nañ fa. Mën nga koy lim ba mu bëri.
Ak Iba Mar Diop.
Iba Mar gis nga.
Ba ma.
Loolu dafa mel na ci deretu xale yi la nekk. Mag ñi ba ko ci. Te xëy na sax mag ñee ko ci jëmbat. Tey rek ku dem Touba tey Ndey Jóob moomu nga xam ne moroomam moo ko rey. Yeew ko, dugal ko ci bassin, nëbb ko, bëgg ko rawale ci xale bu ndaw. Amoo 18 ans, dem def ko ko am 15 ans. Léegi loolu mooy problème mu Sénégal.
Sénégal.
Ak mécanicien ba ak borom xar ba. Ak tailleur ba ak client ba.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, fa la ni jëm. Ay Yàlla suñu borom.
Donc muy problème daal, problème mu ndaw. Ndaw ñi.
Ndaw ñi daal.
Fi mu toll ni boo nee école, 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 ñu ne daara, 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 daara.
Waaw.
Mais daal Sénégal problème mu ndaw la am fi mu toll Voilà.
Waaw, dëgg la, wallaahi. Waaw. Loolu lépp si feebaru jikko yi may wax la rek. Feebaru jikko yi moom, defe naa ne moom du fi jeex. Loolu lépp si, waaye dama bëgg a xam ndax ñoom ñi def loolu, biñ koy def mbégte bu ëpp moo tax ñu def ko, dañ doon jubilé wala dañoo lu leen dugg daal bañ def ko? Waaw.
Doo comprendre.
Waaw. Léegi loolu lem nag li ko jur mooy daara ju amul daa rek.
Daara ju amul?
Daara ju amul daa. Ak jàngal nit te yaroo ko moo ko jur. Daara ju amul daa mooy jur lu bëri, ndax soxna Caba, lu bëri doo ko dégg ci côté daara ji. Ci côté daara ji bu ñu ko waxee mooy ñiy jàng Alxuraan.
Waaw.
Ba si sax grève, musoo dégg daara yi ña ngay grève. Ndax dafa am benn yar boo xam ne moom la ñu def si ñoom. Yaa ngi dégg? Léegi nag dafa am ndaw ñi dañoo topp seen bakkan. Bakkan nag du mbaam, waaye boo ko waree te koo wàcc moo wangeetu la. Waaw. Bakkan du mbaam, waaye boo ko waree te koo wàcc mu wangeetu la. Lu bëri dañ koo def si bakkan. Léegi nag damay delluwaat si cosaan la, mooy lan? Baada auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, iqra bismi rabbika alladi xalaq. Yàlla bi muy wax jàng, lan la wax? Ee yow yenent bi, iqra, jàngal. Lan la jàng? Bismi rabbika. Ndax sa jàngal sa tur borom, sa borom boobu boo ko jàngee, loolu moom mooy jàng, mooy tax nga mën a xam fooy teg sa tànk, xam lu baax ak lu baaxul, xam lu jaadu ak lu jaaduwul. Waaw. Ba mu demee ba si biir mu ne soo ko jàngee nag, kallaa innal insaana la yatghaa, moo mën a génn si yow yenn jikko yi, muy ay mbewte, bew, def lu la neex, ñëw saccagé. Ndax yooyu dafa dul éducation bu baax. Jikko boobu lan laa ko mën a tuddee? Mooy ñun léeg-léeg dañuy jàng war a jël xam-xam, mais duñ jël xam-xam, dañuy jël xam-xam jëlaale jikko. Ndax da ngay gis léeg-léeg tubaab bu meree wala mu xaw a kii nii rek ñëw tasaare def ay affaire.
Wala sax tubaab bu ñuul la.
Waaw, tubaab bu ñuul, waaw kay, waaw kay. Yooyu dafa bëri. Léegi nag yooyu bu amee, dafa war a am ay daan yuñ teg si kii doomu aadama. Islam dalay wax léeg-léeg boo defee nangam ak naam dañ lay teg daan. Ndax gis nga Yàlla mu ne tey ku rey nit lan lañ lay def? Am na ay daan luñ lay teg. Ba si sax nit ki nga xam ne dafa nekk ak soxnaam wax ko kàddu boo xam ne kàddu boobu jaaduwul. Ba Yàlla wàcce si saar, xad sami Allahu xawla lati tujaadiluka fi zawjiha. Waaw, bi nga xamee ne am na benn waay bu wax soxnaam loo xam ne waru ko koo wax. Bi mu ñëwee si yenent bi, Yàlla bi da koo tegal ne Yàlla nee na lii war na goreel jaam, wala mu leyal 60 miskin, wala mu woor 2 weer yoo xam dafa toftaloo. Yooyu nag islam moo la koy teg, ndax islam liberté totale amul, amul liberté totale. Dalay wax doo defee nii, lii lan la war a teg. Ku nekk xam na ne Yàlla moo ne wala tufsidu inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Bu leen yàq, ndax Yàlla buggul kuy yàq. Waaw. Yàlla buggul kuy yàq. Gis nga sax ki nga xam ne mooy Luqmaan, keroog bi nga xamee ne mi ngi dénk doomam, yaa bunay aqimi salaata waamur bil maarufi wanha anil munkar. Yow sama doom, deel julli, deel digle lu baax, tey bàyyi, tey tere lu bon. Waaye dafa dem ba si biir mu ne ko, loolu nag moom mooy li gën, jikko yi gën mooy loolu. Waaye daf ne ko wala tusaayir xaddaka linnaas. Waaye sooy dox, bul yëkkati sa mbagg si kaw nit ñi.
Bul xoggaliku.
Bul xoggaliku. Waaw. Wala tusaayir xaddaka linnaas. Wala tamsi nag fil ardi marahan. Booy dox si suuf na nga correct.
Parce que boo rëyee, parce que booy def, booy xoggaliku da ngay rëy.
Ba ngay rëy.
Te boo rëyee da ngay diis.
Da ngay diis.
Te boo diisee da ngay diig.
Waaw, da ngay diig.
Yal nañu Yàlla musal ci loolu. Yal nañu
Léegi nag, loolu moom mooy problème bi. Mu ne ko innaka lan taxriqal arda walan tabluxal jibaal tuula. Munoo yaatu yaatu ba daj suuf si. Waaye munoo njool njool ba sun montagne.
Dëgg la.
Léegi nag, yooyu moom moo fi am.
Yooyu moom moo fi am. Mooy c'est-à-dire que boo jàng, buñ la jàngalee te yarul la, doo mën a pratiquer li nga xam ne moom mooy jàng bi. Léegi lan ngay doon rek? Mbaam bu sëf téere, mooy yow xam-xam baa nga fa, waaye yow éducation ba nekku fa.
Kon daal bu ñu la déggee, Oustaz Maodo, am sëñ Bara, dafa mel ni li woon dafa woon ni. Xëy na nañ daan jàngee ak ren dafa mel ni dafa wute wala ñëwoon.
Waaw.
Ñay sàkku ci xam-xam.
Waaw.
Démb ak bërki démb dafa wute ak bu tey.
Ak bu tey.
Léegi nag kon li ñuy wax si daara ji que ne bu ñu leen jàngalee xam-xam, jàngal leen diine, dañ leen war a jàngalaale andida.
Waaw.
Mooy ay valeur.
Mooy valeur, waaw.
Kon tam ni ñu ko defee waxee si daara ji itam, noonu itam la waree doonee si école nasaraan si.
École nasaraan si.
Jàngaleen langue yi, jàngaleen lu baree bare xam-xam, nangam nangam, waaye itam war nañ leen yaraale.
Di leen
Parce que dañuy wax ne yar wi ci kër gi la tàmbali. Ñoom dañuy mottali ñoom itam. Parce que waxtu yu bari si ñoom la ñu koy passé. Kon ñoom itam am nañ ci wàllu yaatu yaatu. Bu ñu demee bay waxtaanee, danaa ay problème mu éducation dafa posé wu.
Waaw.
Kon duñ ko jël rek jox ko ñi nga xam ne ñooy waajur yi.
Ñooy waajur, dëgg.
Parce que ñoom itam am nañ ci wàll ñuy def xam-xam si ñoom. Du dëgg?
Waaw. Léegi nag loolu nag il faut ñu jël njàngale mag ñi, ñu dugal ko si biir l'école yi. Ndax ñoom soo xoolee kenn ku ne la mu bind rek, la mu bind, buñ ko jàngale woon, defe naa ne yu bëri yu mel nii du am.
Dëgg la.
Gis nga, damay def benn xikaay, mooy benn nettali. Mooy dafa am benn ilimaan boo xam ne dafa nekkoon si koñ bi. Léegi bi mu nekkee si koñ bi, xale yi def sabar. Bi ñuy def sabar ne dañuy bind lettre imam, yóbbul ko lettre am.
Pour lan?
Wallaahi.
Lettre yi ba du pare.
Ah?
Luñ koy dee?
Ah, nee nañ de dañoo bëgg a invité imam.
Ay maara gay taali laa.
Wallaahi, loolu lañ wax, ñu ne dañoo bëgg a invité imam. Léegi nag bi ñu bindee lettre bi yóbbu ko imam, bañ fa demee fekk fa doom ji.
Safut la.
Doom ji.
Doom bu góor wala doom bu jigéen?
Doom bu góor. Biñ fa fekkee doom ji nag, doom ji di kaas naan lan ngeen def, imaam ne bàyyi leen ñu ñëw. Ñu ne ko ñun de imaam dañoo bëggoon a organiser sabar, waaye suñ xel dafa dem si ñu jox la lettre. Mu ne leen rek, doom ji bëgg leen génn, mu ne bàyyi leen, jëlal carte bi nga téel ma ko ba jour ba. Jour bi jot na. Léegi imaam bi woo na doom ji ne ko léegi du sabaru xale yi tay la? Mu ne waaw. Mu ne ko am 10 000 yi nga dugal si enveloppe nga dem yóbbul ma. Doom ji nag di xaw a gaññi, nee na loolu du ko def. Comme moom imaam moo nangu loolu, moom du nangu loolu. Léegi nag dem na, bi mu demee fekk xale yi nekk di def seen sabar, ñu ñëw ñu annoncé ne doomu imaam bi ñëw na.
Ay.
Doomu imaam bi ñëw na, ñu annoncé ko. Léegi nag bi loolu jeexee, sabar bi jeex, ñu ñëw ne dañuy remercier imaam ndax li mu yable.
Waaw.
Imaam ne leen man it dafa am conférence bu may def, dama leen see bëgg a woo, jox leen ñoom it carte. Jox leen ba jour ba ñu ñëw, ñoom ñëpp sañse toog. Ñu def fa benn thème waxtaan bu am solo. Gis nga bañ sa jugee déwén sa.
Dëgg de.
Dañ ne imaam ñun dañuy bàyyi sabar yi. Dañuy ñëw def conférence ànd ak yow.
Maanaam fekk si nañu oustaz, fekk si nañu imam.
Fekk si nañ imam.
Wallaay ndeysaan, moo tax yëfi technique la.
Doom ji dafa jooy ne ko ndekete papa yow li nga doon gis man gisuma ko.
Mag, mag, mag.
Gisuma ko wallaahi. Moo tax il faut ñu topp mag ñi.
Wala nga ne lii duma ko seetaan, wala nga ne ko lii duma ko déglu.
Duma ko déglu.
Amaana boo ko déglu wala boo ko seetaan doo xam la say xew. Bu ko defee nga mën ko mën ci waxtaan, mën ci gindi ñooñu.
Doo ko mën.
Nit ki du loo ko ëppalee rek, wala du loo ko kiyee rek nga wan ko ko daal.
Wan ko ko, Waaw.
Pour man war nga gindi nit ki. Waaw, parce que ni xamuñu, ñu bari xamuñu.
Voilà, ñu bëri xamuñ.
Te ku xamul
dañ leen gindi. Defe naa ne ñu bëri bañu ñoo jub, dañoo gisul ku leen gindi.
Xamul, waaw.
Ku leen gindi lañ gisul. Léegi nag il faut ñuy wax ak ndaw ñi.
Dëgg la.
Léegi nag yàqkat moom dafa yor jikkooy xeet boobu ñuy wax yaa juuja wa maa juuja.
Yaa juuja.
Waaye wa maa juuja ñoom dañ di yàq rek. Ndax xul naa yaa zal xarnayni inna yaa juuja wa maa juuja. Zul xarnayni bokkoon na si ñi nga xam ne Yàlla defoon na ñu yilif mboolem àdduna. Ku si mel ne Zul Xarnayni, Buxtan Nasar, ku si mel ne Suleymaan, waaye ku si mel ne Namrud. Ñoom bokkoon na si ñi nga xam ne yilifoon nañ jamono. Léegi nag Zul Xarnayni boobu noonu moo taseegoon ak ñi nga xam ne ñooy yaa juuja wa maa juuja. Xeet lañ woo xam ne ñoom, mais danañ ñëwaat nag, danañ ñëwaat. Xeet lañ woo xam ne dañ daan yàq rek di yàq, lu ñu gis dañuy yàq. Ba Yàlla wax Zul Xarnayni xanaa mënoo si ñuy dara, damaa bëgg Zul Xarnayni jël leen dugal leen si benn xunti, mooy benn xur. Waaye dañuy def xunti mi, dañuy gas rek di gas. Waaye bu ñu demee ba jant bi waaj a so, dañuy delluwaat, bu ñëwee fekk lépp mabbaat. Léegi nag Yàlla wax Zul Xarnayni mu wut beneen pexe. Si la ko Yàlla waxee mu wut comme genre weñ, si lañ leen baare. Weñ yi nag dafa am lu mel ne genre safara, buñ ko laalee da leen yoon, moo tax ñi ngi ci biir. Mais bu ñu demee ba nga xam ne Isaa ñëwaat na ba mujj jamono, dañuy ñëwaat.
Mais buñ ñëwaatee, kuñ fi fekk dañuy raafal rek. Raafal di yàq, di yàq, di yàq, di yàq. Léegi nag, mais Yàlla day mujj taw si ñoom ay safara. Léegi nag yàq boobu ñu doon yàq, yaa ngi dégg, bañ tëj leen si béréb, dañoo war képp kuy yàq ñu jël la tamit tëj la si benn béréb. Tëj béréb bi nag mooy dañ lay yar, nekkul looy luñ lay dugal continuer, mais dañ lay yar. Dégg naa Cheikh Baara mu wax ba si démb sax nee na comme bu ëllëgee sa sëñ Baara, bu ëllëg dañ leen a war a def ban yoo xam ne sax
baaw ciment,
baaw ciment, bu ëllëgee duñ ko mën a yàq. Wala bu ëllëgee ñu toogloo leen si suuf pendant des années, ñu année bi yëpp ñu toogloo leen si suuf.
Ah, kon seen yére yi day tilim.
Waaw, baax na ndax ñoom ñoo ko def. Waaw, baax na, ñoom ñoo ko def. Ndax ku amul yaa nàmp maam.
Waaye pare seen waajur dañuy fóot ba sonde ko.
Waaw, baax na, baax na.
Te xam nga saabu tam mën na
Baax na, bu ëllëgee duñ ko defaat.
D'accord, léegi oustaz, sëñ Bara.
Waaw.
Sëñ Bara, tabarkalla, oustaz yëkkati na lu am solo, moo tax ñu bàyyi la nga gën a yaatal, macha Allah. Dégg naa ko si biir waxam muy wax waxu baatu sanction. Mu ne Yàlla sax moo njëkk sanctionné. Dañuy wax ne ni képp koo xam dafa faat nit, nañu wax ne moom nañ ko faat. Képp ku sàcc, nañu dagg loxoom. Du dëgg, bu dee benn yoon la, bu dee ñaar itam ñu defat ko comme noonu rek. Léegi nag waaw, comme defee ñu li nga xam ne moom la Yàlla wax.
Dëgg sax nañ ko dóor.
Waaw, léegi comme defee ñu ak ku def loo xam ne waru ko def, ñu caw ko yooyu. Waaw, moom mooy caw noonu. Waaw, d'accord. Léegi waaw, léegi bu dee moom la mu waxoon, la mu santaane, kenn defu ko. Pourquoi kon ñu bëgg a def la nga xam ne moom la ñu bëgg a teg si xale yooyu le, xale yi nga xam ne def nañu kii yooyu, def nañu xeetu ñaawteef boobule ca école Ousmane Sembène ba faree kon foofee ca Yoff, maanaam sanction bañ leen sanctionné.
Waaw, loolu mooy problème mu Sénégal.
Ah voilà.
Damay wax ne tey ku fi bëggoon a def, ku sàcc ñu dagg sa loxo. Kan ngay jox jaasi ji?
Ah.
Loolay problème.
Parce que kan koy jox moom it waruñoo dagg loxo.
Kan kii yor jaasi ji naan maay dóor, kan la?
Waaw.
Ndax ñoom ñëpp kum ci doon rek yaa ngi ci loo xam ne lii waroo caa nekk.
Wala mu nekk noonu sax.
Voilà.
Bu nekkee sa noonu moom di
Buñ la auditoon tey, da nga xam ne sa salaire mayu la li nga yor.
Dëgg la.
Gisuñu la nga commerce. Yaa ngi jëfandikoo doomi aadama yi. Wala yaa ngi leen di nax. Wala daal am na pexe mooy def.
Mooy def.
Donc loolu lépp, Yàlla rek ko mën a lijjanti ah.
Waaw.
Yombul de.
Looloo tax nag xale yi aussi,
Waaw.
Éducation nationale lanu bàyyi. Wax nga ko léegi ci mag ñi. Seydi Hadji Malick ne woon na njàng mi ak yar bi, bu amee luy manqué,
Si radiyallahu taala anhu.
Na njàng mi Waaw.
na njàng mi manqué. Parce que xam nga njàng mi mën nga koo dabaatal. Mën na dem ba am 60 ans dugg ci internet jàng ba mokkal.
Dëgg la.
Mais yar bi
Yar bi.
Day dem.
am njàng la yar.
Dëgg la.
Parce que geste sunnatu rasul yi lépp université la.
Sallallahu alayhi wa
Geste yi lépp, lépp, lépp.
Wallahi université la, dëgg la.
Seydi Hadji Malick nit nee na ko damay gis ñun ñii dañuy ñëw nga gaaw a miin leen, gaaw a duggante ak ñoom.
Dëgg la, wallaahi.
Am ñoo xam dañ fi yàgg loolu du ngeen gaaw a duggante. Mu ne Alxuraan ji rek.
Waaw.
Waaw, bu fekkee ne bu waxtu julli jotee suñ xale ci demandoo, bu dee li yonent bi wax maag yow ci bokk xalaatandoo, ci Alxuraan ngay bijjeekoo, ci laay bijjeekoo, kon maag yow dañuy déggoo.
Maa dañuy dégg, waaw.
Bu fekkee ne yow da ngay indi sa ceddo wala nga indi sa business ak say deal ak sa yëfu tubaab, doo ma fa fekk.
Waaw.
Moo tax maag yow dañuy yeex a déggoo.
Déggoo.
Te moom daa fonkoon njàng mi yëpp pare nag amoon ci yéene si ñëpp nag, ndax amoon secret sax. Donc doon ko gën a yaatal, macha Allah.
Voilà, jàng ak yar.
Yàlla ko Yàlla fayal.
Ak yar, waaw.
Mais mosoo dégg fenn fu naan sëñ Tuubaa bu mu dóoree taaliba ba, wala ba mu dóoree waaje, wala ba mu bam bam bam. Ah, wax naa ngeen dégg, bind naa bàyyi fi, def naa ngeen gis.
Gis, wallaahi.
Doy na.
Doy na, waaw.
Sëñ Saliou wax nga ko démb fii.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Xale yi.
Dëgg la.
Jox leen ma gone yi ma def
ci ñoom li sëñ Xaadim, li sëñ Tuubaa defoon ca mag ña.
Su ma jógee di dem danaa ànd ak yéen.
Waaw.
Su ma leen jiitoo, gisuma leen ma taxaw xaar leen.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Su ma gestoo gisuma leen ma dellusiwaat jël si leen. Donc loolu mooy éducation bi nga xam ne moo munta ñàkk.
Waaw, te lu mënta ñàkk faaw mu am alaa kulli haal.
Voilà, boo amul yar nag, loo mën a yor ak koo mën a doon, di nga ko ñàkk.
Dëgg la.
Ku yarul mooy ñëw Jariñoo ko.
Fa njariñ. Dëgg la.
Léegi nag boo nee damay tëj xale yi aussi, yaroo leen, mais yaa nga leen di yàq.
Waaw.
Ndax fan nu leen dugal du yarukaay.
Dëgg la.
Ay nit ñu yàqu ba féttarlu, ay nit ñu yarul woon, wala ay nit ñu dee ñu topp seen bànneex. Donte am na fa ñoo xam ne ñii nattu la.
Dëgg la.
Nattu la.
Incident la, accident la, ay sosal la, ak i fen ak yu demee noonu, rambaaj ak ku yàq seen der moo leen fa dugal.
Dëgg la.
Waaye ñooña itam nattu la. Dëgg la. Mais ña nekk à côté, waroo leen a boole.
Waaw.
War nga mën ne ñii rey nit fii laa leen def, ñii sàcc fii laa leen def, ñii am dut ak tuuma fii laa leen def.
Waaw. Dëgg la.
Mais xale bu saccagé ay banc te majeuragul, waruloo ko yóbbu ci kaso bi, mais war nga ko yóbbu fu mel ne kaso ci moom.
Waaw. Waaw.
Ku mel na kaso si moom.
Armée nationale.
Dëgg la.
Yóbbu ko armée. Ñu di ko yee fajar. Muy dawandoog ñëpp. Di yéeg wàcc. Man na sax après mu ne man daal damay continuer nekk armée.
Waaw.
Armée daal laa bëgg a nekk.
Ma bëgg a nekk.
Parce que yaa ngi koy yar.
Yaa ngi koy yar.
Daara ji. Gis nga incident bi am bërki démb.
Waaw.
Ki doon yar doomu borom daara ji.
Borom daara ji.
Ndekete xale bi sibburu na.
Allahu akbar.
Une semaine. Ba mu demee ñu seet constat yi, dañ ne dañ koo dóor.
Waaw.
Ba jàpp nañ sax sëriñ ba fi mu
Wallaay ndeysaan, dëgg la, waaw. Wallaahi.
Pini bokk na ci.
Waaw.
Nga ni kii mënuma koo dóor, mais comme daa sibbiru naa ko bàyyi foofu. Affaire am la.
Dëgg la.
Xam nga loolu seetaan nga ko mu dee.
Seetaan nga ko mu dee, dëgg la.
Ku sibbiru une semaine, jëlal teg ci mbaam wala ci Jakarta wala ci oto.
Nga yóbbu.
Yóbbu.
Non assistance la de à une personne.
Yooyu c'est grave.
Ak sibbiru ni mu métti.
Waaw.
Nga bàyyi nit mu koy def benn fan, ñaari fan ba semaine.
Mën naa am sax yaa ko dóor, mën naa am sa stress bala.
Waaw.
Waaye xale yi, man maa yërëm xale yi daal.
Allahu akbar.
Xale yi daal vraiment sonn nañu.
Boo xam ne bii Amoon nañ maître boo xam ne bii bu tàkkusaane ba mu boot loxo yi di dox ci mbedd Louga yi, bu la séenee.
Wallaahi sonn nañ. Ba ëllëgee doo ko.
Ba lëndeeg jàmm.
Waaw.
Xale yi daw.
Dama daan dem julli ji àjjuma, dama daan ñaan di mucc ci moom.
Yow mi.
Wallaahi.
Billaahi.
Dëgg la, wallaahi.
Ci sàppe yi laay nekk.
Wallaahi.
Ko ñaan di mucc ci moom laa.
Yow maître.
Parce que xam naa ni moom daal mënoo ci dara. Baara jënd au tableau.
Dëgg la.
Xam na ni yow gis na la. Kon jàngoo. Te léeg-léeg dañ lay yónni.
Waaw.
Boo nekkee taaw ku jigéen.
Waaw. Yaay léppam.
Presque yaay dem marché.
Waaw.
Yaay
Yaay jënd kër yi.
Yëpp yaa koy def, waaw.
Man foo tourné da nga may gis ci mbedd mi.
Léegi nag après ba mu ne Bara Diène au tableau.
Non, tous les jours daf lay dóor moom.
Waaw.
Mais ma xanaa yow tam daawoo trouvé.
Xam nga bu njëkk da ngay ñëw di tari. Da ngay ñëw rek au tableau. A B C D. Man damay teel a ñëw.
Waaw.
Bu fekkoon ne W laa sant wala X wala Y, ñi may jiitu danañ bari, danaa mokkal man avant sama tour di ñëw.
Dee nga.
Mais damay bokk ci ñiy teel a dem, ñiy teel a dem tableau. Toujours moitié bi li ma jot a jàng ci gars yi, moitié bi laay jot.
Mais loolu lu baax.
Yow kon Bara, bu ñu la déggee mooy daaw jàng sa leçon yooyu tam, malgré ñu ngi la naan yónni, mais war nga am benn temps boo xam da ngay jàng sa leçon.
Waaw, ba tey.
Waaw.
Yow daal boo ñëwee rek si foofu ngay jàngee.
Fa la ko jàppee naan xoolal man maay njëkk a egg léegi, bu doon nee na am na ñu ko jiitu woon. Mën na jàng si ñoom.
Waaw, bu ma santoon woñ wala waar, nga xam ne ay 50e élève laay doon. Balaa gaa yi pare, man bu ma ko déggee danaa dikk, danaa tari.
Wallaahi.
Si waaye ani maître boobu léegi?
Ah, yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Xaw ma ci lu mu nekk.
Amin, amin.
Mais boo ko gisaan tàkkusaan tey nga dee.
Waaw. Wallaahi ndeysaan.
Loolu mooy éducation.
Mooy éducation.
Parce que gis na la, war ngaa jàng.
Dëgg la.
Rawatina nag mu gis la ngay yéeg miir.
Waaw.
Wala ngay football.
Football.
Wala ngay xeex wala ngay bëre. Xam nga yooyu, loolu mooy éducation.
Waaw, loolu am na solo, sëñ Bara, waaye itam yenn yóbbu fit yi tamit, xale kenn warut a yóbbu fitam tamit noonu.
Ah, c'est grave, da ngay stressé.
Waaw, parce que xam nga loolu stress am na ay njeexital.
Am na si ñoo xam ne seen xel naqariwul.
Waaw, da ngay yërëm xale yi parce que dañuy teel a tiit. Moom moo waral des fois ñuy xaw a tappale naan bu dimanche jotee rek, yaay su man suba du ma jàng, damaa feebar.
Waaw, ndax da ngay
Enseignants yu jëkk yi nag amuñu woon psychologie wu élèves yi.
Voilà.
Toog loola. Laaj la lu tax nga mel nii. Ana sa papa? Ana sa yaay? Dañ lay dóor, duñ la dóor, foo dëkk, looy lekk, looy naan, yaay yooyu.
Ñoom na yar bi daal rek.
Dafa baax ci xale.
Waaw, dëgg la, waaw.
Mën nga am doomu koo xam ne kii diggante yaayam ak baayam sax Moom lay xëy si waale.
neexul. Ndeysaan.
Nga ni au tableau mu ne xam di la xool.
Wallaahi.
Mën naa am ndékkiwul. Mën naa am lekkul naanul.
Dëgg la.
Mën naa am sanguwul.
Dëgg la.
Yooyu yëpp bu fekkee ne yow enseignant xooloo loolu.
Daal doy na waar.
Xale bi sa yoon newu ci. Yow na nga grève, nan la jox say indemnité, na nga lekk, na nga naan. Xale yi lu dugal seen bopp seen affaire la, duñ samay doom. Mais boo ëllëgee bu ñuy taal dëkk bi yow.
Waaw.
Si nga bokk de.
Say doom la ñuy taalaaleel ñoom dëkk bi seen kaw.
Dëgg la.
Si nga bokk.
Finalement day am jeexital parce que responsable, kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi.
Dëgg la.
Yow boo jëlee responsabilité ne damay yar élèves yi, dama leen di jàngal.
Waajur bu nekk sàmm la.
Dama leen jàngal.
Ñëpp continuer seen njàng, ñëpp ñëpp nekk bac plus 7 ki 8 ki 9 ki 10. Yow nga ni man damay gaaw dagg sabam njàngale, Sabam njàng dem jàngale ji ndax ma teel a am xaalis, ndax soutien de famille laa, ndax ma teel a am jabar, ndax waaw nga bëgg a xëy xëy bëgg a yem ak ka continuer woon jàngi.
Moom njàngale. Dëgg la. Waaw.
Yow ba ngay fayu salaire.
Dëgg la.
Moom ma ngay jàng.
Ma ngay jàng.
Nekk étudiant wala mu nekk bitim réew. Xëy xëy romb laa 4x4 nga ni non, damaa war a yor 4x4.
Dama war non.
Te yow yaa fooye woon sam njàng.
Sam njàng.
Teel koo dagg.
Dëgg la.
Doy na waar, ki ñaan dikk.
Dëgg la.
Ah.
Waaw.
Li ñuy wax ne waajur bu nekk sàmm la, ëllëg daañu laaj noo sàmmee woon njaboot gi, waaye itam kilifa bu nekk, kilifa mu njiit bu nekk. Parce que kii jàngal tam xam moo tiim ay xale, mooy seen njiit.
Dëgg la.
Du dëgg?
Waaw.
Fa ngay liggéey itam, ña nga xam ñoo la ñoo nekk sa kaw, ñoom ñooy seen njiit. Ñoom ñëpp ay sàmm lañ.
Sàmm lañ.
Ëllëg daañu ne laaj ni ñuy sàmmee woon njaboot gi tabarkalla.
Dëgg la, dëgg la.
Ak ña nga xam ne ñoom lañ jiite woon.
Ñoom lañ jiite woon.
Yar bi dafa am solo.
Lu am solo.
Léegi xam naa temps bi.
Waaw, mi ngi bëgg a jeex.
Waaw, mi ngi bëgg a jeex. Mais Loolu lépp moom mooy léeg-léeg dama koy wax, maa ngi koy wax sànq sax bi Baara di kii noonu.
Waaw, xëcc na.
Mooy léeg-léeg nga gis xale boo xam ne xelam neex na de, mais tiit ba muy tiit.
Baax na.
Mooy tax du xam dara.
Day yóbbu fit.
Day yóbbu fit ba mu ëpp baaxul si xale booy jàngal.
Wallaay ndeysaan.
Mooy waral mu tayal di daw jàng. Xare war nga koo mën a naxtaan. Yaa ngi dégg, ñun sax léeg-léeg dañuy jàngal comme xale yu ndaw yi nii. Mais day jaral sax léeg-léeg ñu dem si biti bi jënd chips wala ay affaire indil leen. Ku mokkal saar bi ñu jox la nangam, ñu jox la saar wala yooyu dafa baax. Ndax xale bi looloo koy motiver pour mu bëgg li muy def. Léegi nag yu bëri di am nii, ñiy jàngale ñi bëri ñoo warul jàngale. Waaw. Ndax ku waaw ñu jàngale ñu bëri waru ñoo jàngale. Ñooñu dañoo dem war a dem def formation ba pare jàngal doog a ñëw jàngale. Loolu nag moo tax éducation bi des. Bala ngaa yare daal da ngay yaru.
Da ngay yaru ba pare.
Kon daal loolu moom mooy Waaw, moom
technique bi. Macha Allah.
Man mosuma romb benn école dégg classe bi tàccu. Ñu ne lan la, ñu ne diw moo trouvé. Xam nga loolu.
Léegi fii tàccu nañ, léegi jot na.
Au tableau nga wax nangam, ñu tàccoondoo, maître bi ne tàccu leen ko, ñëpp tar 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 tar, jox la cadeau. Loolu au moins.
Wallaay ndeysaan.
Pourtant am na ay, maa ngi fàttaliku am nga Bintu Fa même, maa ngi fàttaliku Jamba. Jamba maa ngi koy nuyu, professeur science physique la woon. Mi ngi woon école Médine. Da ngay gis ay l'équation bilan de la réaction yooyu, ay H3 plus OH moins H2O yooyu, mi ngi fàttaliku bëree bëri. Boo ko trouvé des fois yenn kii dana ah may leen ko bonbon, tàccu leen ko, loolu dafa neex.
Ah voilà, c'est bien.
Waaw, loolu moom maa ngi koy fàttaliku, moo tax da nga ko wax mënu ma ko bàyyi mu jàll. Jamba xaw ma fu si mu nekk, maa ngi koy nuyu, professeur science physique la woon ci école Médine, CS Médine. Voilà, jërëjëf. Mbokk yi, mi ngi noonu. Kon oustaz, ñu bàyyi la nga tàggatoo, ndax bu ñu sayoon nañoo jeexale ak muslaa yi, parce que tamit éducation bi baax na, waaye ñaanal xale bi itam lu am solo la. Waaw, suba dañoo ñu prolongé ko sax mu jeex.
Incha Allah.
Ñu tàggatoo yëf yi am D'accord, bismillah, kon ñu bàyyi la nga
amul benn problème. tàggatoo. Kon léegi ñu tàggatoo ba suba rek.
Incha Allah.
Kon ñi ñu waroon a nuyu ñëpp, xam naa dañuy bàyyi ba suba rek.
Waaw, incha Allah.
Ndax ñuy jàkkal, waaye sa soppe mi ngi lay nuyu, soxna Awa Guèye.
Soxna Awa Guèye Ndioro.
Waaw, soxna Awa Guèye, waaw, mi ngi lay nuyu bu baax a moom sa soppe la.
Ñu koy fay bu baax, Jërëjëf.
Di nuyu mboolem ñi doon seetaan, Thierno Malick ñi ngi koy nuyu.
D'accord.
Waaye di nuyu ñoom Oustaz Mouhamed, Oustaz Souleymane. Waaye di nuyu sëñ Ibrahima Mbuub.
Ibrahima
di nuyu ñoom Imam Ahmed Dia. Di nuyu ñëpp daal, di wax kon ba suba.
Ba suba jàmm, incha Allah, nga wéyee ko.
Cheikh Bara.
Sëñ Bara.
Incha Allah, waaw, baax na kon.